2016 ci néeg la ma fekk marché Sëñ Fallou, ventilo ak matelas ak frigo bar ak benn ordinateur laa amoon comme bien. Sen TV laa doon liggéey, def naa fa un an.
Turam dëgg di Ababacar, waaye sénégalais yu bari gën ko miinee ci Abba Sow, am sax ñu ko gën a miinee ci Abba No Stress. Waaye Abba dundam metti woon na torop. Moom mi di Abba daan na jàng école français, waaye ba mu jàngee ba yegg troisième secondaire da commencé ay daw jàng, ndax Abba ku mënoon daw jàng loolu la. Ci biir classe troisième boobule, moom mi di Abba daan daw jàng di dem entraîner lu jëm ci wàllu football, ndax lu mu bëggoon lool la. Waaye Yàlla ba mu dogalee ba ñu war a def BFEM, mu am ay moyen, waaye amul li nga xamante ni moom moo di BFEM. Waaye lu ci gën a garaaw, moom mi di Ababacar, ginnaaw bi nga xam ne dem na ba classe première, moom mi di Ababacar ñaari yoon yoo xam ne war nañ ko tabla, mu mel ni koo xam ne musul sax jàng lii di wàllu français. Dem na sax ba yëg ci boppam, xam ne day nax boppam, ndax jàng mile nekkul loo xam ne jël na ko au sérieux, ba tax mu arrêté boobu lay jàng. Moom mii di Ababacar, papam yoroon na ñetti soxna. Aawa papam ñu ko doon wooyee maam booy, waaye ñaareelu papam ñu ko doon wooyee yaay booy. Yaayam moo doon ñetteelu papam, ñu ko doon wooyee tan soxna. Moom mii di Ababacar ñu gën ko miinee ci Abba No Stress. Moom mii di Ababacar ñu gën ko miinee ci Abba No Stress, maanaam ci gàttal ci famille bu mag la yaroo, ndax ñetti soxnay papam yooyu ci biir kër gi lañ dëkkoon ñoom ñëpp ak seeni njaboot. Moom mii di Abba ci biir kër gi mu nekkoon def ko te bitiis lool, waaye kookee di yaayam daan ko nëbbal ay mbiram, ba tax na sax papam daan ko wax ne ko Ababacar mii bis bu échecgee ci wàllu àddunam, yow mii yaa ko waral, yow mii di yaayam. Moom mii di Abba nekkoon boy town boo xam ne dafa lajoon loolu, ndaxte daal papam daan na ko tere dem géej ak yu ni mel, mu daan dëgër bopp di dem. Waaye léeg-léeg daan na am problème ñëw, yaayam gaaw calmer coow li balaa paa bi di ñëw. Léeg-léeg itam ay grande sœuram dem boole ko paa bi, waaye mère bi dina taxaw weddi ko ba mu set wicc, ndax ku bëggoon doom. Moom mii di Abba ba muy judd fekk na papam retraité na bu yàgg, maanaam kër gi commencé nañ di taaba taaba juga ka daanu. Ànd ak loolu lépp, yaayam nekkoon ko bëgg wàllu social lool, ba tax na kër gi saa yu toggaan wàllu ñam wala sax ñu jox ko dépasse, dina xool ñu ko dimbalee ba mbiru kër gi dina mujjee di manqué ñi ko daan boole saa su nekk. Léeg-léeg itam yaayam daan na ko yónni si yenn tàntam yi wala xaritu yaayam yi ngir rek ñu mën ko may dara, mën koo dolli si li nga xam ne moo di boobule dépense. Waaye léeg-léeg daan na dem sax du fa dégg kàddu yu ko neex, ndax daan nañ ko wax sa yaay ku bëgg lu yomb lool la. Ba tax moom mii di Abba daan na ko jaral mu toog si ruq jooy jooy yu métti, xam ne xale la, waaye lii muy dégg ñi koy wax yaayam boo amoon du ko dégg benn yoon. Léeg-léeg sax si mim réew di nga gis ay xale yoo xam ne tabaski bi waaj a jot dinañ am li nga xam ne moo di pression boo xam ne dina teg seen kaw, ndax dinañ bëgg seen waajur am xar yu rëy loolu, waaye itam dinañ bëgg sol ay yére rafet bi su tabaski. Waaye Abba mi musul am boobule problème, ndax daal seen kër amuñu woon doole, waaye teewul ne woon papam daan yar ay xar yu rëy rëy. Moom mii di Abba, yaayam nekkoon jigéen ju man góor, ndaxte daan na jaay ndékki suba teel, waaye bu xawee naaj tuuti mu daw dem marché Caaroy jënd ay ndugg yu sew ñëw ngir mën a jaay waa koñ bi.
Lu jëm ci wàllu ndugg añ ak yu ni mel. Waaye yaayam su ngoon jotaan daan na jaay ay mburoog lu ci dem kon peton ak yu ni mel. Yaayam daal nekkoon na di taaba taaba ndax bëggul woon benn yoon ay doomam di génn fenn di tumuraanke. Yaay ju bëggoon doomam. Moom mii di Abba bokk na itam ci loo xam ne tax na mu teel a bàyyi jàng lool, ndax yaayam ginnaaw bi nga xam ne daan na ko fayal jàng, ndax Abba daan na jàngee école privée ci diwaanu Yëmbal, waaye daal dem na ba benn instant yaayam mënatu ko fayal ndax jëm na mag, mënatul jaay ak lijjanti yu ni mel, ba tax Abba teel a bàyyi jàngam lu jëm ci wàllu école. Bokk na ci lu ko gën a naqari ci dundam, jour bu muy bàyyi jàng, fekk yaayam toog ci buntu kër gi, yaayam doon wérdi, mu ñëw dëkk ay loxam ba yaayam ñaan ba pare, waaye mu wax ko ne ko damay bàyyi jàng. Waaye lu ko gën a metti mooy ba mu ko waxee papam, papam ne ko xanaa dangaa bëgg a jëm ci wàllu banditisme, ndax jamono boobu Abba ku dëgëroon bopp lool la. Waaye lu ci gën a yéeme, moom mi di Abba, police bi nga xam ne moo nekkoon ci diwaanu Yëmbal, jour bi nga koy inauguré, commissaire bi yónnee woon ci biir koñ bi di séddale ay 5000 5000 ak ay keesu suukar. Ba ñu yegsee seen biir kër, kii di papam dafa woo ki nga xam ne moo di commissaire bi ne ko taxawal ma woon la sama doom, moo ngi nelaw, waaye xaaral ma yee ko. Waaye ginnaaw bi nga xam te ne yee neen Abba ba ñëw wan ko commissaire bi, papam ne ko kii sama doom la te xam ngeen ni di ngeen ko tëj. Waaye si ngoon gi daal Abba def na ay bêtises bañ far ko tëj. Police Yëmbal, Abba mooy ki ñu fa njëkk a tëj. Waaye moom mii di Abba, ginnaaw bu mu bàyyee jàng, doon na yëngatu si wàllu sport bi di football, waaye liggéey bu mu njëkk a liggéey moo di wàllu tailleur si benn atelier boo xam ne borom atelier bi moo ngi tuddoon As Abba No Stress. Moom mii di Abba, atelier tailleur boobu nag yàgg fa lool, ndax am na fa lu tolloog at, maanaam un an. Li waral nag mu teel a bàyyi moo di patron saa su nekk su ko waxee du ko def, wala bu ko gëddee mu delloo ko ko. Abba dëgëroon bopp lool. Léeg-léeg bi nga joxe mandaam mu jàdd si babi ba di fa pari foot ba indi fa ay xeex. Loolee bokk na si lu tax mu teel a bàyyi ñaw. Waaye moom mi di Abba, ginnaaw bi nga xam ne bàyyi na yooyu la liggéey, premier salaire bu mu njëkk a jot mu ngi ko amee woon si wàllu football si stade de Mbour, benn match bi mu fa doon amal, ñi woowoon ko fa mu football, waaye ba weer bi deewee ñi yëkkati 50 000 francs tegoon ko si loxom moom mi di Abba No Stress. Li si gën a yéeme, moom mi di Abba, ginnaaw bi nga xam ne fay nañ ko 50 000 francs yooyu lee, dafa jël oto ñibbisi Yëmbal fi si diwaanu Ndakaaru. Waaye ba mu demee ba si papam na ko jox xaalis bi, yaayam ne ko déedéet, bu ko jox xaalis bi, demal nga jëndi li nga xam ne moo di ay ñam ñëw jox ko ko, ndaxte muy gën a sakkan. Abba dem jënd saako ceeb ak yu ni mel, ñëw ba si kanamu papam, wàccal ko boppam, ñëw teg ko. Waaye jamono boobu ñëw na ba si papam di ko expliquer, papam siggi teen si kaw, nangul koo xool, yëkkati ko loxoom ne ko jugal nga dem. Waaye Abba dugg si néeg bi di xalaat lan moo tax mu jox lii papam te papam waxutaanul ak moom si dara. Abba toog di xalaat loolu, yaayam dugg si biir néeg bi di jooy, kott ko ne ko Abba, sa papa ngay jooy ndax dafa kontaan loolu, ndax mbir mi nga ko indil da ko bett torop sax. Lii wane ne nag léeg-léeg sa wayjur di nga bëgg lenn mu bañ ko, ndaxte day jàpp doo si mën a réussir, waaye boo ko wanee sa jom ak sa fulla mu ñaanal la nga dem. Abba xëy nuyu papam ne ko damay dem fubali. Papa ji ne ko tàllal la sa loxo ma ñaanal la, mu ñaanal ko, Abba génn dem fubaliwaat. Waaye benn jour Abba dem fubali ba blessé fi nga xamante ne doon fubalee fi diwaanu Mbuur, jox ko ay comprimé ba mu xaw a calmé tuuti, ñu ne ko demal nga ñibbi faju ba pare. Abba jaaree fa arrêté football bi, ndax dem na ba gis ne daal football bi ñemeetul ko ndax genou bu am problème. Waaye kii di Abba dem na ba gis ne nawetaan yi mënatul continuer, mu arrêté ko, dem ba dem si biir koñ bi ak biir kër gi, daw fi dund lu ko neex. Yóbbu nañ la nga war a jàngi, bàyyi nga ko. Abba yóbbu nañ ko mu war a dem jàng métier tailleur, Mu jékki-jékki bàyyi na ko. Abba dem dugg si football bi bañ jàpp ne dina mujjee réussir. Abba xëy bàyyi ko, commencé dugg nag ci taaba taaba, jaayantu, maanaam bépp promotion bu mu dégg rek si wàllu jaayum yére ak yu ni mel, Abba dem dugal si loxoom, gëm ne dina mës a réussir. Waaye métti woon na trop si kii di Abba No Stress. Ginnaaw loolee, moom mii di Abba nekkoon na si benn kër yaayam, daanaka dund na fa lu xaw a yàgg lool. Waaye Abba nekkoon xale bu lëjoon loolu, ndax daan na indi ay coow si biir kër googulee, ndaxte borom këru yaayam bu ndaw boobu daan na ko sant dara, Abba day bañ lànk ba tëdd si suuf. Waaye yaayam bu ndaw bi daan na ko làq nan ko: "Abba, ngir Yàlla, buñ la santee dara dee ko def, ndax danga may suturaal." Abba danaan ko waaw, waaye bu borom kër yaayam bu ndaw boobu ñëwee, Abba du si nangoo def dara. Maanaam xale bu dëgëroon bopp la. Abba dund na fa lu tolloog 5 at, waaye yaayam bu ndaw boobu daan na làqatu suuf di ko may xaalis mu yónnee waa kër famem. Waaye Abba nekkoon ku dëgër bopp ba léeg-léeg itam problème si amee biir kër gi, yaayam bu ndaw boobu fu mu jëlee xaalis bi di ko mën a may ngir rek mu yóbbu waa këram, dootu ko mën a am. Problème di am, bu ko defee Abba commencé si coow li waa kër gi yëpp, ku ko tooñ wala ku ko def dara du baal, dina indi ay coow. Loolu nag dem na ba tax kii di Abba xam ne kër gi bu fi toogee dina amal boppam problème wala mu indil yaayam bu ndaw bi problème. Abba génn kër gi dem yoonam. Abba ba mu jógee foofu dem na ci benn kër grand frère am bu nekkoon Ouest Foire. Waaye ba mu yeggee, grand frère bi dane ko kër gi dafa fees, ndax néeg bii ñetti góor Yàlla ñu fi tëdd, kon daal mënoo fi dëkk. Abba génnaat kër gi dem yoonam. Waaye Abba ba mu génnee kër gi dem yoonam, day toog ba ay guddi jot mu ñëw xool solution bu mën a duggee ci biir kër gi. Abba bu ay 6 heures du matin jotee mu génnaat kër gi, nekk na fa lu yàgg lool. Grand frère bi mënul xam Abba ndax ci kër gi lay fanaan waaw wala déet. Maanaam Abba nekk na ci biir kër gi 6 mois yoo xam ne borom kër gi mënul xam Abba fii la nekk waaw wala déet. Abba daaw fa yendu, daaw fa lekkee, daaw fa añ, daaw fa ndékkee, waaye foofu la daan fanaan ci biir kër googulee. Jour bi nga xam ne la Abba feeñ ba borom kër gi xam ne Abba ci biir kër gi lay fanaan pendant 6 mois te borom kër gi mënu koo xam, mu enquête Abba ba Abba ne ko waaw, loolu de dëgg la. Waaye borom kër gi laaj ko ne ko: "Abba, ginnaaw rek comme xam naa ni fii ngay fanaan, yow lan mooy sa problème?" Mu ne ko: "Man sama problème dëgg mooy fu ma tëdd rek, maanaam soxlawu ma fi lekk, soxlawu ma fi naan, su ma xëyee dinaa dem taaba taaba lu ni mel." Moom mii di Abba, jour bi nga xamante ni Mami Thiam bi nga xam ne moo di soxnam, jour boobee dafa nekkoon su buntu bikit boo xam ne mu fa doon liggéey di bale, waaye Mami Thiam romb ko fa jógee fi nga xamante ni moo di diwaani Espagne. Waaye ba mu ko gisee, gis Abba Sow, ñoom ñaar ñu xoolante daal di ree, maanaam Mami nopp na ko, waaye Abba Sow itam gens na ko ba xam ne xale bii xale bu taaru lool lool. Nes tuuti Abba Sow benn grande sœuram buy wax Joor Caam ñëw ba si moom ne ko: "Yéen ñaar sànq kam moo doon bale bikit bi?" Abba ne ko: "Lan la woon?" Mu ne ko: "Xanaa kay sama rakk bi dafa am ku fi gis naan il est beau, il est beau." Abba comprendre, mais ba mu demee ba comprendre ne ko: "Man maa doon bale." Magam boobu di Joor Caam ne ko: "Déedéet, kii di yow, ndax ki muy wax ne dafa beau bokkul ak yow." Kii lay wax, maanaam magam boobu nga xam ne ñoom ñaar bu ñu taxawee dañoo njuróo te en même temps tamit dañoo tolloo taxawaay. Abba ne ko: "Demal woo xale bu jigéen bi, moom bu ñëwee xëy na dina xàmmee kan la." Xale bi ba mu ñëwee joxoñ Abba. Li si gën a yéeme, moom moomu di Mami, jabaru Abba Sow, ginnaaw bi nga xam ne jógee na Espagne ba gis Abba ba commencé ko bëgg, waaye loolu jaraloon ko ba mu nëbboon passeport am ngir rek bañ a delluwaat Espagne, ndax dafa ñëwoon fii ci diwaanu Sénégal doon fi amal li ñu tuddee vacances. Loolu nag indi woon coow lu rëy ci diggante Abba Sow ak Mami, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di famille Mami demoon nañ ba gis ne daal relation bi warul mën a continuer, ndax Abba ku ko gisoon jamono boobu xam ne mënagul yor soxna ndax amagul doole lool, waaye Mami bëggoon na Abba Sow ba mënul koo nooyee.
Itam Mami jaraloon na ko ay xeex, ndax képp kum gisaan nga jéem a may Mami benn far, yéen ñaar di ngeen ko diggaale. Képp kum gisaan itam nga génn ak Mami dem soirée wala lu ni mel, boo ñëwee yéen ñaar di ngeen raag raag ba métti lool. Waaye moom Abba, li ko gënoon may sens mooy Mami dakaa nopp ba dof ba xamul nu muy xippee ay gëtam. Moom Abba Sow, ginnaaw bu ñu doxalee relation moom ak Mami Thiam dem as tuuti, Abba décidé day takk ki nga xam ne moo di Mami Thiam. Ginnaaw bi nga xam ne Abba Sow may nañ ko kii di Mami Thiam, waaye jamono boobu amul benn néeg bu mu ko dugal, ndaxte jamono boobu moom mii di Abba Sow moo ngi nekkoon ci benn kër grand frère am boo xam ne néeg bi daanaka trois personnes ñoo ci doon fanaan. Abba Sow décidé woon bàyyi Mami Thiam seen kër di ko fa fekki, waaye jamono boobu amul sax néeg bu mu ko mën a bàyyee foofu seen kër. Moom Mami Thiam ci salle bi leen doon nekk, waaye dem nañ ba benn instant waa gàll bi ne ko comme daal yaa engagé wu dugg ci kii nga xam ne amagul doole, kon dem leen fu ngeen xam ngeen dem. Ginnaaw bi nga xam ne Abba Sow ak Mami génn nañ leen kër gi ngir ñu war a wuti fuñ jëm, Abba dem ba ci Wally Seck, ndaxte jamono boobu xamoon na Wally Seck, daan nañ déggante bu baax a baax. Abba dem ba ci Wally Seck expliqué ko mbir mi nu mu demee lépp. Wally ne ko boo bëggee noppalu génnal seen kër ndax nga mën a am sa indépendance bopp. Waaye kii di Abba, li ko gënoon di jaaxal mooy Wally mii xanaa dafa dof, ma koy expliqué sama problème mun a ma génnal kër gi. Waaye li si gënoon yéeme, moom mii di Abba dafa amoon problème ak waa kër ñoom Mami, ndax Abba jamono bi ñu bëgg Mami biir kër ñoom Mami ñu bëree bëri daan na xeexam ñoom ndax rek bëgg a jot si Mami. Kon Abba dëgg-dëgg ku bëgg Mami Thiam la. Abba nag njëkk Mami di am doom, demoon na ba si yaayu Mami doon ko expliqué cas bi, ne ko daal lu fi xew si biir kër gi yëpp maa ngi koy jéggalu, ndaxte man dama bëgg Mami te Mami dama bëgg. Waaye jamono boobu yaayu Mami comprendre na leen, ndax en tant que yaay dina comprendre doomam, mu comprendre leen bu baax a baax. Waaye daal ba ñu demee ba xam ne magu yaayu Mami doon na ànd ak yaayu Abba Sow, mbir mi nag door a gën a nekk lu neex, ndax dem na ba famille bi mën a accepté kii di Abba Sow, ndax Abba waxoon nañu la ko ci commencement histoire bi, ku dëgër bopp la woon. Moom mii di Abba, diggante atum 2016 jëm 2024 la commencé dundam di commencé neex, ndax jamono boobu moo ngi fekkoon ci benn néeg ci marché Sëñ Fàllu. Waaye kii di Abba Sow moo ngi amoon benn matelas ak benn frigo ak benn ventilateur, benn ordinateur moo nekkoon laskiri dundam. Te ci jamono boobu dundam commencé woon na neex. Waaye moom mii di Abba Sow, diggante 2015 ba 2016 moo leen liggéeyee ci télévision bi di Sen TV. Abba Sow ginnaaw loolu ci 2016 yaayam feebar, ñu war ko opérer ci hôpital Fann, waaye nee nañu biir bi dafa am xeer, il faut ñu opérer ko. Abba ñi annoncé ko ne ko sa yaay dañ ko war a opérer, mu laajte ñi ne ko 500 et quelques mille moo ko war a opérer. Abba xamul fan la koy jëlee ci boobu jamono. Waaye Abba war na fu nekk, fëgg bunt bu nekk, mbir mi dëggal loolu. Tax na sax ba jamono boobu ñu bëree bëri bàyyi na leen ci boobu jamono. Waaye itam bëri na lu bëri loo xam ne doon na ko def ci boobee jamono la ko bàyyi, ndax yaayam moo feebar, amul lenn lu mu ko mën a opérer, ndax jamono boobu wax nañ leen ko sànq, frigo, matelas, ventilateur ak li nga xamante moo di benn ordinateur la yoroon laskari si dundam. Abba waaxu ba biir néegam, jël frigo ba ak ventilo bi ak ordinateur bi, génn ko jaay ko ngir rek mën a faj ki nga xam ne moo di yaayam. Mu dem ba nar a génn li nga xamante moo di matelas bi, Mami ne ko déedéet, bàyyi fi matelas bi. Ginnaaw loolee moom mi di Abba, ginnaaw bi nga xam ne xam na ni xaalis bi mu yor mënul opérer yaayam, mu dem lebantu ba mën a opérer yaayam. Waaye 2 jours après, ki nga xamante moo di Mami Thiam, ñu ne ëmb bu mu ëmb dafa am problème, ndax dafa waroon ëmb ci biir, ëmb ci biti, ba tax ñu war ko opérer.
Mami Thiam ñi entré ko hôpital. Abba ñu woo ko ba mu ñëw, ne ko sa signature lañu soxla, ndax kii faaw ñu opéré ko, te 1 200 000 moo ko war a opéré. Abba xool na, xam ne poosam dara nekku si. Moom moomee di Abba, ginnaaw xam ne mu ngi liggéey Sen TV, mu dem ba Sen TV wax leen ne leen sama yaay ak sama jabar ñoo feebar te bëgg naa leen faj, dama bëggoon ngeen fay ma salaire un an, ma liggéey fi un an, waaye ma mën a faj ki nga xam ne moo di sama yaay ak sama jabar. Waaye waa Sen TV ne ko déedéet, loolee mënul nekk, ndax liggéey bi nii ak nii ak naka la lay demee. Après loolu Abba mer na ba futt, waaye Bogaan am na lu mu ko joxoon ba tax Abba mën ko suturloo, waaye terewul woon jamono boobu meroon na mer mu jéggi doy lool. Ginnaaw loolee moom mii di Abba Sow arrêté liggéey feeti diwaanu Sen TV, waaye xool na jabaram, xam ne kii lañ ko may te kii bañ koy may métti woon na trop, waaye xool na ni xamul amul feneen fu mun a jëlee xaalis, ay magam ay mbokkam amuñu doole, waaye mbir mi métti woon na trop si moom mi di Abba No Stress. Xam naa kay du ñàkk di ma laaj Abba Sow na la def ba dër, da ko judduwaale, oui ou non? Non, non, Abba judduwaalewul dër bi, da doon toppandoo benn bëccëg pour ñëw seen kër. Non, affaire bu reelu sax. C'est Abba Sow bëggoon yaayam di ko may saafara, daan na ko jaral muy toppandoo waajooju nga xam ne daan na ñëw seen kër, daan fa jaay ay yére yu ni mel. Abba di toppandoo comme kooku ni muy woyee, di toppandoo ni muy dëree, ndax yaayam mënul woon muñ kooku ni muy dëree ak woy yi mu daan woy su bëggee nit ñi daan jënd. Abba Sow fii la dërëm commencé. Kon Abba dëgg-dëgg dafa dër, xamal loolu. Moo waxaat la beneen mbir bu doy waar, muy Abba fan la jaar ba doon animateur. C'est Wally Seck moo ko gëm na boppam, ndax Abba ba muy def prêt-à-porter bi daan na def ay animateurs yu doy waar. Benn jour Wally Seck woo ko ba mu ñëw, ne ko: "Abba, est-ce que xam nga yow animateur carrément nga war a doon, ndax lii yaa ngi yàq xaalis bu bëree bëri." Palaasam nag taxu ko woon sori fi nga xam ne moo di kër ñoom Wally Seck. Abba daan ambiance si boobu lee koñ. Benn jour nag Abba, ki nga xam ne moo di Wally Seck am beneen concert ak APS, waaye woo Abba ba mu ñëw, ne ko: "Yaa may ubbil." Abba yéeg comédien lépp, waaye jéem a reetaan loo ñenn ñi. Waaye moom pare si pëjëm bi am ñu ko wax ne ko: "Yow te ngaa yem si li nga xam ne moo di sa bikit bee te bàyyi lii." Waaye lu ci gën a yéeme, Wally Seck bu amee concert war a yéeg 2 heures, 1 heure lay jël si ki nga xam ne moo di Abba, jox ko lu mu sol, yóbbu ko ba ñu yegg. Bu demee bàyyi ko Abba yéeg tooñanteeg nit ñi lépp comédien, Wally Seck doori yéeg si kaw pëjëm bi. Lu si gën a yéeme, Abba dem na ba benn instant mu nar a découragé wu, ndax bu yéegee ba wàcc dina am ñu bëri ñu koy wax dangaa soof, dangaa ñàkk xorom, di ko saboote. Abba nar a bàyyi, waaye Wally Seck di ko forcer ngir rek mu gën a gëm mbir mi te xam ne mënul yomb benn yoon. Waaye Abba jour bi mu gën a kontaanee mooy benn bis boo xam ne Wally Seck moo ko waroon animé. Abba, Wally Seck xaw a tardé, Abba téye public bi pendant une heure de temps di animé public bi. Wally Seck ñëw gis ko muy animé, waaye Wally Seck profité dem toog si VIP bi di ko seetaan di ree. Dem ba benn instant Wally Seck ñëwal boppam si kaw pëjëm bi, kottu Abba kottu bu xaw a yàgg lool ndax kontaan bi ma amoon. Après loolu fu ñu jëm? Ma ne la ñoo ngi jëm ci jour anniversaire lu Wally Seck, Grand Théâtre. Abba nar fa animé te kenn xamagul ko, waaye kii di Wally Seck retard na ba buggaan woo Wally Seck téléphone. Wally nekk sangu sax defu ko ma ko. Mu ne ko: "Waaw, kon nu ñuy def?" Mu ne ko: "Woo leen foofu ku ñuy wax Abba." Gars yi naan: "Kan mooy Abba?" Bañ demee ba benn instant la ñuy gis Abba, ne ko: "Yaay Abba?" Ñeen ko: "Waaw." Ñeen ko: "Fii Grand Théâtre la de." Di wax seeni wax, waaye Abba xam ne li mu xam, xam ne am na talent bu nekk si moom, am na don bu nekk si moom boo xam ne mën a téye public bi. Gars yi fay lamp yi, comme xaw na toll ak Wally Seck, nit ñëpp di yooxu naan: "Wally, Wally, Wally." Ñu ne ko léegi di nga def yóbbu 5 minutes ñu ñëw def la ñuy après Cheikh Sarr annoncé Wally, Wally mën a ñëw.
Su ma amoon lu may changé waat ci sama vie, Ma teel a bal comme arabe, comme français.
Waaye li gën a yéeme, Abba Sow téye public bi ba ñoom ñëpp ci kaw podium bi nga fekk même Wally Seck kenn annoncé wu ko jour boobu de.
Tey dama ko soxla. Tey soxla naa ko.
Après jour boobu balaa ñuy clôturer histoire bi, dañuy bàyyi Abba Sow mu tontu bi question.
Sama temps bëri loolu daf loolu day jël sama temps bëri. Heure bi te war na ma fekk yeneen projet.
Abba, lan nga fi xool loo xam ne Boo ko fàttalikoo rek Dina nekk loo xam ne loo bëgg a suñ la ko laajee lan lay
Tey da ngay am projet nga teg ko, Xaar ma pare lii. Parce que projet bi day soxla Yaa ngi jàng anglais, yaa ngi jàngi français, yaa ngi jàng sa diine, yaa ngi bëgg a gën a xam, parce que yaa ngi jëm mag, am famille, am njaboot ju toog di la xaar nga war leen wax Yàlla nee na lii, Yàlla nee na lee. Pare yenn saa doo wax sax di Yàlla wax, yenn saa yow li nekk sa xel rek ngay wax, parce que maîtriser woo ko à 100%. Mais rien n'est trop tard quand même. Ngay jàngiwaat yu bëri, gën a xamaat yu bëri. Su ma doon am lu may réccu sama vie, man du ma koy dafa pare di réccu. Pour man lu xew rek Yàlla la neex.
Yàlla.
Dafa war a am sama vie mu am. Mais su ma doon réccuwaat, du ma teel a bàyyi jàng.